Moo tax xam naa ne Iba Kane, Iba, ñëwal nii.
Le prince des arènes.
Déedéet, ñëwal nii, dina jaar ci ginnaaw. Yow da ngay bind kat. Kenn du jaar ci kanamu caméra. Voilà, Iba, di la nuyu.
C'est bon, baax na.
Yow defe naa ne yow ci wàllu bind tey yaa fi gën a ancien ci bindkat yi fi desandi ci activité. Kalaaf bi fekk la fi nga maase kalaaf bi, sunu làmb maase kalaaf bi.
Demoon Casamance, moom la ñu feraloon.
Waaw, sa xarit.
Am na ci mandarga.
Ma bàyyi la, xam naa ne combat la boo xam ne bii dina encre bi dina lu bari dina kule ci ñaari xale yi nga xam ne mooy Reug Reug ak yi nga xam ne mooy Sa Thiès. Ku ci ne bi ngay dugg ci làmb fi la la fekk.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñëw naa kër goo xam ne miin naa ko lool, parce que daaw si weeru koor bi heure bii la ñu fi doyen Gaston Mbengue andi woon. Donc maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di remercier Gaston Mbengue si lim ñu andil, parce que lamb ji waa Sénégal ñoo ko soxla woon. C'était une demande sociale. Gis nga combat bi bu amul woon rek, ma ne Gaston Mbengue il a failli à sa mission. Bu amul woon, ma ne il a failli à sa mission. Avant-hier bi ma woowee ne ma taxawal na combat bi, mu ne ma taxawal na combat bi, ma ne ah, lii de c'est un ouf de soulagement. Mais démb xaw naa si am tiitaange, nit ñi di wax poisson d'avril. Ma ne ko non, grand bi du foowee loolu, du foowee loolu. Démb toute la journée j'avais la pression, cette pression là. May ñaan Yàlla, Yàlla na taxawal combat bi si week-end bi. Moo tax tey bi ma woowee ne ma combat bi taxaw na, dafa am lu mu jóge si man lu bari.
Wóor na ma ne woo nga sëñ Babacar.
Waaw, woo naa ko, parce que loolu dafa doon am lu mu doon jouer si journal bi, sincèrement, parce que ñëpp a ngi ko doon xaar. Parce que loolu mënoon na tenir image u sunu lamb bi. Donc tey bu Yàlla ñëwee andi lii, vraiment damay applaudir des deux mains, di wax merci Gaston Mbengue, merci, merci doomam bi, parce que xam naa ne négociation yi yombul. Xam naa ne Reug Reug fu mu téye woon dafa téye si cachet bu dëgër ne loolu bu ñu ko ko joxul du ko bëre. Mais avec manigance su Gaston Mbengue ak Makan ba Yàlla def lu muy def. May na Max kii ngañ ñoo ngi jëm si le combat de l'année, le meilleur combat de tous les temps, le meilleur combat de tous les temps. Mu nekk ñaari mbëru xale, ñaari mbër yoo xam ne dañu am fu ñu teg seen bët. Ñu nekk mbër yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp 15 combats la ñu am. Ñoom ñaar ñëpp ñu am 13 victoires. Sa Thiès am 2 défaites. Reug Reug am 200 verdict. Ñi dem ku nekk ci 16e combat. 16e combat boo xam ne nag lu ne mën na si xaw. Ku si daan am nga fu mu lay yóbbu. Directement si ñoom Bombardier, directement si Modou Lo, directement si Ama Baldé, directement si ñoom Balla Gaye de kenn si ñoom mënatu la bañ. Parce que ñaar ñi ñooy les deux futurs rois des arènes. Man noté leen ko. Entre Reug Reug ak Sa Thiès, ce seront les deux futurs rois des arènes. Suñu jàllee si siraat bii, kenn mënatu leen téye. Reug Reug moom la ñuy woowee la foudre de Thiaroye. Sa Thiès ñu koy woowee le volcan. Volcan ak foudre bu ñu dajee, loolu lan moo fay xew?
Tàkk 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 tàkk.
Ba pare 1982 Double Less Papa Kane, 40 ans après loolu amaat. Gaston Mbengue Gaston Mbengue dañ ko war a simil chapeau 40 ans après.
Doomi Double Less, doomi Papa Kane.
Donc loolu histoire la. May ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ñun ñu kenn bañ koo wuute. Kenn bañ koo wuute. Parce que combat boobu dafay révolutionner la lutte.
Absolument.
Day révolutionner la lutte. Parce que dafa am combat boo xam ne dafa tëj arène bi, mooy Modou Lo Ama Baldé, mais combat bi muy ouverture arène bi. Di wax Gaston jërëjëf, nañu gën a boole xol yi. Gaston, yow làmb mënu laa fay, mais tamit amel nga làmb loo xam ne am mënoo tamit fay làmb. Donc daal dañ lay ñaanal Yàlla may la gudd fan, bàyyi la fi ba si kanam. Dañuy wax ñaan Reug Reug am nga combat. Sa Thiès, Reug Reug du mbër bu ñuy sànjaaf. Reug Reug, Sa Thiès du mbër bu ñuy xaar.
Waaw.
Reug Reug il est résistant, il est endurant. Sa Thiès gaawaayam ak loo ko natt xam, mais boo ko respecté wul, boo respecté wul Reug Reug di nga am lu la naqari. Te combat la boo xam ne demoon nga ba àgg sommet, boo ñaar delloo si la. Te combat bii nga war a jëlaat dem sommet bi pour sa papa Double Less bi nga xam ne dafa jàpp ne yow da nga war a nekk roi des arènes fu mu tëdd. Mais Reug Reug moom, boo ko xoolee rek, il est né pour être un roi des arènes. Boo ko xoolee si bindam nga xam ne il est né pour être un roi des arènes.
Donc daal du ma guddal di wax yal nañu si Yàlla may ba ñu fekkee ko février 2023 wala mars 2023 wala avril 2023.
Non, xëccal, xëccal.
Jërëjëf, yal nañu ko Yàlla dimbali daal.
Waaw, xëccal, waaw.
Bu nee ñëw sax moo ñu gënal. Bu ñu nee nekk 25 décembre sax baax na.
Lu mu gën a gàtt baax.
Waaw, parce que le 1er janvier 2023 am nañu revanche.
Le premier moo tax.
Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 ak Boy Niang le 1er janvier 2023. Donc bu ñu amoon 25 décembre boobu, Reug Reug Sa Thiès. Kon Guédiawaye du ñu nelaw, Thiaroye du ñu nelaw.
Ñor na xom.
Ñor na xom.
Jërëjëf.
Donc jërëjëf.
Merci.
Ñu bëri 25 25.
Merci. Góor gi da ngay léemu xanaa.
Non, man kay.